Boo tàmmee saaga, da ngay saaga. Boo ko tàmmul, tàmmoo ko. Man du ma juger action bi am démb, parce que xawma ban circonstance la amee, parce que nekkuma fa. De toute façon, baatu Ousmane Sonko mujj naa mel ni yoowa ak Namrud.
Ku ma fi tuddal Sonko kay la wax.
Mujj naa mel ni yoowa ak Namrud.
Di Ahmed Aïdara di wax ni indien yu ndaw yi waaye dañoo sonlaate de.
Question bi nag mooy waaw, mais indien yi ndaw yooyu, li ñu bëgg dong la ñuy yuuxu.
Ay ah,
Xalifa bu la sonalee itam, xoolal sa bopp. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moom, boo bañee ñu tudd ko Sénégal, da ngay am problème, parce que il est le premier ministre du Sénégal.
Mënoon naa noppi rek.
Benn ñaareel ba ca des itam, moom mooy chefu parti Pastef.
Bien sûr.
Donc mënoo bañ ñu tudd ko fenn. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, li Yàlla def ci moom, daanaka foo jaar ñu tudd ko. Foo jaar da ngay dégg turam. Loolu amoo ci pexe. Da ngay gis koo xam ne moo jënd otoom, moom otoom lew ko, mu jël photo Sonko taf ko.
Kenn mënu ci dara.
Loolu amoo ci pexe. Ki moom boutique am, mu lew ko, mu nekk fa di liggéey, mu jël photo Sonko taf fa. Loolu amoo ci pexe. Loolu kenn mënu ci dara. Léegi nag, est-ce que bu ñu tuddee Sonko ci kanamu Barth day tax mu saaga? Bon, man dama jàpp ne circonstance bala xëy na fa mu demoon pour soutenir Bougane Gueye Dany, xëy na mun na yóbbaale benn fugg, mun na yóbbaale benn mer. Après ñu tudd Sonko mu saaga. Xam nga, mais boo seetee li may wax toujours ni nañu xool seen entourage. Xam est-ce que xam nga ni Barth tëbul tëb saaga? Ñi nekk ci wetam ñoo jëkk a saaga naan ko président.
Waaw,
Waaw, c'est-à-dire ñi naan la demal demal, ñi naan la saagal saagal.
dañ lay buux.
Man tey fi ma li ma blâmé sécurité Bougane, li ma leen blâmé mooy ñoom def nañu au moins formation, am na ci ñoom ñu def armée. War nañu au moins bu président Bougane, comme ni ñu koy woowee ñoom, bu jógee pour dem, ñu ni ko ciix, ni ko non, attends, parce que amul sécurité, dina leen dégg. C'est-à-dire ñi ànd ak leader yi léegi war leen protéger, ñoo leen di exposer, ñoo leen di pousse. Bougane dañu ko pousse pour mu dem.
Demal demal.
Sécurité bi ni gendarme yi bàyyi leen ko mu dem, day dox. Du woon noonu. C'est-à-dire que ñi nga xam dañu la waroon di nëbb, ñooñu ñoo lay exposer. Dafa am benn histoire bu ma sama papa nettali ci coow bi amoon diggante Jacques d'Erneville ak Demba Diop, premier député bu Mbour.
Buux.
Nga xam ni ku tudd Abdou Nafax dëkk Gandigal moo ko rey, nekkoon yoroon sécurité Jacques d'Erneville bi dëkkoon Joal. Mu nekkoon xeexu tendance départementale. Ñu ni biñ leen woowee ñaari yoon jubale leen, ci deuxième fois bi ñu génnee, troisième fois bi la ñu xeex ba ñu rey Demba Diop. Mais ci deuxième fois bi, nee nañu Jacques d'Erneville daf ko wax ni: Demba, man sama àdduna jeex na ba noppi, magum jëmm laa, kuy xëccoog man boo tey itam léegi la ngay xëccoo nga jot ci. Waaye bu àdduna nekkee ci sa kanam, doo tayle sa dund. Xoolal sa comportement ak man, bu la sa doolee ndaw jay, bu la sa dooley ndaw jay. Mais bu fekkoontoon ni intelligence ci côté sécurité am na, bi Demba Diop ñaaxee uti Jacques d'Erneville, ñu jubale leen, sottiwul ci xeexu tendance, ñu dajale leen ba Thiès pour jubale leen. Mais ki nga xam ne moom moo yor sécurité bi, par intelligence mun na fexe ba baare diggante bi, dugal ki muy garder ci otoom, te xëy na affrontement du am. Mais première réaction mooy parce que am na lu mu log sentimentalement yóbbaale ko, muy kii dafay fontoo góor gi, il faut qu'on l'élimine. Loolu moo nekk ci boppam. Donc première réaction muy génne paaka jam ko. Première réaction muy génne paaka jam ko. Moo tax gis nga bu ñuy wax, xam naa maître Moussa Diallo, il faut di nga ko mës a invité ci loolu, mu expliquer nan la ñuy tàggate garde rapproché.
Ah, surtout.
Da ngay mën a xeex te doo xeex, da ngay am doole te doo ko wane, da ngay mën a fayul ki ngay garder te doo ko fayul, mais da nga koy ñoŋal ci côté sécurité force, da nga koy ñoŋal ci côté sécurité ci deram. Mais loolu moo arrivé Barth démb ci saaga bi. Léegi nag saaga bi, est-ce que mun na am ay conséquences ci wàllu politique am? Je ne sais pas.
Ci campagne yi, campagne
Non, mais je ne pense pas. Parce que am na lu gën a pur. Bul fàtte ni Barth dafa amoon benn dossier boo xam ne assassinat la, et assassinat moo gën a metti saaga. Et loolu teewul ba léegi mu ngi percé ci wàllu politique.
Mu ngi def li muy def, mu ngi bokk ci ay coalition, mu ngi def ay calcul, fexe na ba jiite liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Donc génie politique la, mënoo ko koo bañal. Est-ce que saaga bi dana ko impacté? Mais li nga koy xamal mooy kilifa du saaga ci mbedd. Barthélemy, kilifa du saaga ci mbedd, na xam loolu. Maa ngi koy conseillé moo dem seetaani filmu Guelwaar. Am na fa benn turandoom bu fa nekk bu tudd Barthélemy, doomu Guelwaar bu nekkoon tugal, jàng ba adopté tul ak ñi waa Sénégal di dundee. Ba mu demee ba am yéene sulli baayam te xam ni caaxaanatul, wax na wolof pire. Barthélemy fokk mu soppi doxalin, bëggee am kàddu Sénégalais yi, fokk mu soppi doxalin, wàcce boppam ngir déggoog ñoom pire.
Tàppe xol yi.
Waaw, maa ngi koy conseillé mu seetaan filmu Guelwaar.
Am na ku wax fii coalition xat xol.
Du ma leen qualifier.
Est-ce que noonu la demee?
Man damay su may jàngat, dama koy bëgg a teg ci respect, dama def jugement de valeur, mais da nga koy orienté rek. Tey bu xëyoon seetaan filmu Guelwaar, topp turandoom bi nekk ci filmu Guelwaar, ci bi mu àndeek gendarme bi tudd Gora pour dem ci village ba, pour waxtaan ak waa village ba, pour informer leen ni néew bi ngeen suul démb ci sëg yi du jullit bi dee woon, mais catholique bi faatu woon la te ñu dóoroon ko yat. Li nga ci mën a dégg pour nga jàngat coalition politique, Khalifa, dafa doy waar. Damay wax ni gis nga film Ousmane Sembène boobu dafa ma yee lu bëri ci ni politique gu Sénégal di doxee. Benn nit bi moo nekk organisateur rencontre bi, benn nit bi moo rey Guelwaar, benn nit bi moo jëli néew bi jaawale ko suul ko, benn nit bi moo xaañ abbe, benn nit bi moo ni imaam saaga na.
Imam saaga.
Te benn nit boobu mooy ki ñu jàpp ni moo gën a walaakaane ci village bi. C'est-à-dire ki ñuy defloo, ki ñuy saagaloo, ki ñuy reyloo, ki lay puus naan la saagaal, ki ñuy suulloo, ki ñuy génnaloo ci kees yi, mooy ki tekkiwul dara. Parce que mooy militant bi falaate et mooy fal député bi ñëw di jaddi jaddi ci kaw villageois yi, di leen tayle pour sukkandiku ci seen émotion ak seen sentiment. Et loolu rek mooy réalité politique gu Sénégal tey. Barth dañ koy xamal ni kilifa du saaga ci mbedd. Beneen bi ci des mooy Barth, waaw, ki bëgg démb bu bañee tey, lu xew ci diggante bi? Question boobu il faut mu répondre ci. Ki bëgg démb bu bañee tey, xam nga coalition Yewwi Askan Wi ba léegi du ñu ay mbañeel, duñu ay noon.
Du ay noonu.
Dañu wuute idéologie, ku nekk mën a ànd tey ak koo mënul woon àndal démb, mën nañ ko accepter, politique yi mel noonu. Mais bu fekkee animosité daf ci am ba ñu ni boo tuddee turu nit ci sama kanam ma saaga la ndey, ah, loolu beneen niveau la.
Mën naa ñàkk quand même.
Mooy Barth ki bëggoon dem bu bañee tey, lu xew entre temps? Waaw, Barth foog mu répondre ci loolu. Bi ci des, ñi koy jigee dañuy bàyyi di ko bëmëx. Te Barth moom moo war a yeewu nag moytu di ko bëmëx.
Demal jooju mu koy.
Barth moo war a yeewu moytu di ko bëmëx, parce que bépp piège bu mu tombé, bëmëx ko ci dugal. Ci kaawu Ndiaga Diouf ba, dafa yor pistolet di dóor, jëlaat leen image bi, am ku nekk ci ginnaawam di ko puus naan ko tiireel. Waaw.
Te bu ñu
Demaat leen jëli image ba, dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko puus Xalifa naan ko tiireel. Kon ki naan ko itam président kii da laa yeb saagaal, na yeewu moytandiku ñu koy puus. Ku war a seggaat entourage am la ak ñi koy def loo. Puus moom da ko war a moytu. Defal président, defal di ko puus, saaga ko, sànni ko, affronté ko, moom war na koo moytu. Politiquement war na koo moytu. Te xam nga on est dans un monde boo xam ni tey Xalifa, maa la man moo fi am, maa la ëpp doole moo fi am, maa la ëpp pexe moo fi am, maa jàng xeex jàngoo ko moo fi am, maa jàng tuure jàngoo ko moo fi am. Mais billaahi kenn ragalatul. Gis nga, boo amee xel mun nga am courage, mais doo am fit. Ñaar yu bokkul la. Courage ak fit du benn. Fit doo fi doo nga ko dese. Courage la nit ñi am, parce que boo amee courage, fi nga jëm day am objectivité, hëdëf lay am. Nga ni làmp bële tàkk dinaa fa yegg. Kon li nekk ci yoon bi, boo nee damay dem ci làmp bële, ñu ne la jaan a ngi fi, yeew a ngi fi, gayndee ngi fi, doo wàññeeku. Mais boo awee ci biir itam dof nga. Boo nee damaa am fit, damay ñëw jéggi jaan ji jàll, dof nga, parce que doo yegg. Mais danga naan dinaa dem ci làmp bi, mais nan lay teggee ba egg ci làmp bi te jaan du ma gis?
Te gaynde du ma yëg. Loolu courage la ak intelligence. Fi ñu toll ci politique gu Sénégal, Sénégalais yi, li ñu bëgg mooy courage ak intelligence, mais du ak ndof, du saaga, du xuus ci ay gendarme, du dóor ay gendarme, du saaga waate, du laneen, du xaste. Intelligence la, parce que Sénégalais yi, wax na la, kenn ragalatul. Maa la man nag mun naa ne, maa la dàq xeex mun naa ne, maa la ëppi mbokk mun naa ne, maa la dàq tiire fital mun naa ne. Mais maa la ëpp fit moom, kenn du ko wax kenn. Moo tax ñiy politique nag war nañu tey, parce que kenn ragalul, ñëpp am courage, mais ni ñu koy defee moo bokkul. Donc Barth na bàyyi saaga bi, na bàyyi xel itam ñu koy puus naan ko vas-y, parce que dalay wàññil dong admiration bi nit ñi am ci yow. Kilifa du saaga ci mbedd, kilifa du saaga ci mbedd. Mag mu réew xewi na. Loolu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum moo ñu ko jàngaloon. Mag mu réew dafa xewi. Waaw, mag mu xamul boppam aussi dafa xewi. Loolu nag ñëpp lay concerné ci géopolitique bi. Waaw, loolu ñëpp lay concerné ci géopolitique bi. Ak ku njëli jooy nag, yaa xam na ngay jooy.
Xam na ngay jooy.
Waaw, bu xool xasanee ba laaj wokk, kenn du ko wokk ndax baaraam jotu ko. Lu leen arrivé nag, ñoom ñoo xam de toute façon, mais réaction yi moom génn na cadre kilifa. Maintenant nañu xoolaat seen copie.